كون لي اليوم نذرا عسى مولاي والتزي في العتبى
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Wakana Haqqan TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen màggal bu baax, di leen dalal tey ci bés bi nga xam ni tey waa daayira Wakana Haqqan dañoo ñëwoon fii ci Daaru Minam, kër sëñ Muntaxa, bëggoon fee amal ziar ci sëñ Muntaxa, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér. Kon xam naa ñu wéyal dugg si biir rek, xool mbokk taalibe yi naka lañ dundee bés bi tey. Mi Jaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ak jàmm. Di amoon question rek buñ lay laaj, maanaam yow mi nga xam ne yaay jëwriñ soxna yi, naka nga waajee bés bi? Waaw, naka nga waajee bés bi ba ñu yegg si fii tey?
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di jiite ci nuyoo beeg ziar bi rek jëwriñ général sëñ Massamba Diop. Naka noonu ñoo ngi ziar itam jëwriñ soxna Fat Kiné, soxna Fat Bintou. Macha Allah, comme ni nga ko gisee rek, ñu ngi ko ànd ak mbooloo mi depuis démb ba tey ngir ñëw ziare si ku tedd ki Seex Muntaxa Bachir. Ñëw nañ fajar, nekk ci liggéeyu jumaa ji, ndax loolu itam ci liggéeyu daara ji ci la bokk. Nekk nañ ci liggéeyu jumaa ji, setal lu wër jumaa jeeg li ci biir ak lépp, bale nañ ko, fomp nañ ko ba noppi, doog a ñëw fii ngir jébbal suñu ziar ku tedd ki Seex Muntaxa Bachir, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Macha Allah, soxna Oumy, kon su ma déggee kàddu yi bu baax, maanaam dañoo njëkk ci jumaa ja daal fay amal ay set setal. Naka la set setal bi demee woon, ba amoo leen ci woon benn jafe-jafe rek?
Waa, set setal bi moom amuñu ci benn jafe-jafe, ndax daara ji tàmm na ko, ndax si liggéey daara ji la bokk. Ndax chaque dimanche dañuy ñëw setal biir jumaa ji, bale ko, ànd kook mbokku góor yàlla yi, bale ko, soxna itam ñëw fomp. Kon loolu amuñu ci benn problème, amuñu ci it maanaam jafe-jafe, ndax mbooloo mi yëpp amaana min nañ liggéey boobu noonu, moo waral tey mu mun a demee nii, ñu xëy liggéey ci jumaa ja ba noppi ñëw pour ziyaare ku tedd ki.
Jërëjëf soxna Oumy, kon ñu bàyyi la nga wéyal rek ba ci kanam tuuti, incha Allah. Ah, kon soxna Kara, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay
Yow mi nga xam ni yaa yor wàllum organisation bi. Di la laaj rek naka nga waajee bés bi.
Waaw, gannaaw bi ñu santee suñu borom, di julli ci Seydina Muhammad, di sant Cheikhuna Ahmadou Khadim, ñu ngi ziar bu baax a baax, di delloo njukkal jawriñ Massamba Diop ak ñuy nekk ci ginnaawam yëpp. Waa organisation daanaka doon na loo xamante ni yombul, faaw nga am dégg dëgg ak vision de loin, mën naa ne gis-gis bu sori, ngir nga mën a yaatal li nga xamante ni moom lañ la dénk. Doonul loo xamante ni lu yomb la, waaye dénk nañu ñoo xamante ni ñu dégg ndigal lañ, naqari wu ñoo jubbanti, moo tax daanaka lépp ànd ak tawfeex.
Léegi naka soxna yi ak baa wuy si nañ la bu baax a baax a baax?
Waaw, sant nañ bu baax a baax.
Doon séntu ba am nga ko?
Waaw, sant nañ bu baax a baax, donte doonul lu yomb, waaye sant nañ bu baax a baax, ndax ay jàmbaar lañ. Wakana moom daanaka ci ndigal rek lay dox, dégg ndigal bàyyi tere, ci loolu rek la ñuy dox. Moo tax organisation bi ñoom ñëpp daanaka danga naan ñëpp ñoo bokk organisation, daanaka doo xam ki ci jiite ak ki ci jiitewul. Waaw, ñoom ñëpp ñëpp a nangu daal, moo tax.
Donc amoo leen ci benn jafe-jafe daal?
Déedéet, sant nañ bu baax. Li ñu waroon lépp, macha Allah, defee nañ ko ñi nga xamante ne noonu la jëwriñ ñu bëggee woon mu jaar, mu jaaree noonu. Alhamdulilah, dañuy ñaan suñu borom rek mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ba liggéeyal liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam mu yàgg a doon tawfeex te ñu yàgg koo ànd ak moom, barkeb alquran.
Waaw, kon mbokku téléspectateurs yi, ba tey ñoo ngi fii nii rek Daaru Minam, kër Sëñ Muntaxa Mbàkke, ba léegi di wéyal ziar bi. Ñu ngi nii dend ak soxna Yande, moom mi fi teewal soxna yi waa Mbour, moom moo ànd ak ñoom ñëw. Ñu koy laaj rek, soxna Yande, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna Ndiéguène, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi la doon laaj maanaam yow ban wàccuwaay bi nga nan nga waajee bés bi ak ban yëg-yëg nga ci am. Nga mobiliser woo fexe ba say soxna ñëw, macha Allah, teewaay.
Ñu ngi ziyaaraat ñëpp, di am kontaante bu baax a baax a baax, tey mbégte ci bés bi. Bés bi nag yàgg nañ koo waaj trop, am nañ ci kontaante bu baax.
Waaw, waaj nañ ko, ñëw nañ, ziyaar si nañ, soxna yi waa Mbour yëpp teew nañ. Am na ci kontaante nag, tey ñaan liñ fi def rek yal nañu ko sëñ bi nangu. Am nañ mbégte daal, maanaam wax ji daal lañ ko mënul bu baax. Waaw, bég nañ torop nag. Waaw, macha Allah, bég nañ torop.
Mu ngi mel ni daara ji dañoo teeloon ñëw tey, maanaam jàpp ci liggéey jumaa ji ba pare.
Waaw bi.
Léegi wàccaay bi naka ngeen def ba teel a yegg si, mën a jàpp ci liggéey beeg yooyu noonu ba amoo leen benn jafe-jafe?
Waaw, ñun nag ñu ngi jógee samedi ci biñ jullee timis ba pare lañ jógee Mbuur fanaan si fii Touba. Biñ ñëwee dal suñu daluwaay, biñ demee ba fajar bi ñëw nañ ne ci liggéeyu jumaa ji, liggéey ko ba noppi, ànd ak soxna yi fi ne yëpp ak section yi fi ne yëpp, yeesal ba pare daal day àndaat ak yéen ñëw ci ziar bi, fas yéenee ziar ba pare nag. Am nañ mbégte daal, am nañ mbégte ci teewaay gi bu baax a baax a baax nag. Tey ziar soxna yi ñëw yëpp, ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw, ziar nañ góor Yàlla ak suñu jëwriñ ñëpp, bég nañ daal ci bés bi.
Ok, jërëjëf soxna Yaama. Jërëjëf, ñu lay ziar bu baax. Waaw, soxna Ndeye, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yow yaa fi teewal waa Louga. Waaw, ñu lay laaj rek question bi, maanaam naka nga waajee bés bi, naka nga def ba mobiliser soxna yi ñu mën a ñëw ci bés bi à temps, ba jàpp ci liggéey jumaa ji ba mën a ñëw fii tey Daaru Minam kër Sëñ Mountakha.
Waaw, asalaamaaleykum. Bisimilah inna waliyallah. Soxna Fatou Bintou, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la ndokkeel ci kàddu yu am solo te teggine lool. Ñu kontaan bu baax ci li nga xamante bi ñu koy laaj, sawar nañ ci lool pour tontu ko, ndax daanaka sax mënuñoo wax, ndax mbégte moo xamante bi ne kenn xamul fu mu tàmbalee, te xam naa ne amul yemukaay. Kon daal bés bi moom waajal nañ ko ci bépp côté, yaakaar naa ne waaj nañ ko ci suñu jëmm, waaj ko ci suñu xel ak suñu xol. Kon daal amuñu leen loo xamante bi ne dinañ ko ci dolli. Waaj te nga xam ne waaj nañ ko tamit nekkul leen loo xamante bi ne jafe na ci ñun, ndaxte waa Louga moom ku ne xam na ne ña fa nekk yomb nañoo lijjanti, ndaxte kenn bu ñu waxee murid rek daanaka dangay xam ne ci ndigal ci la ñuy dox. Moo tax ci ndigal loolu ci lañ sukkandiku ba lépp loo xamante bi ne charte boo xam ne dugal nañ ko ci groupe bi nga xam ne tàbbaloon nañu fa rek, bu ma leen ko jàllalee ñoom tamit dañ ci àddu bu baax a baax. Ma leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jégal bu baax nag, te di sant bu baax daal Cheikhul Khadim wallaay, ndax ni mu ma def daal te jëmm ji mën naa ne sooxe na ci lool, sooxe na ci lool, ndax bokk nañ ci ñi nga xamante bi ne ñoo gën a suufe daal ci daayira bi. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo soxna Ndeye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Bu ko defee kon ñu jublu si soxna Mame Diarra, moom mi nga xam ni moo fi teewal waa Mengeen. Soxna Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay ziarat bu baax.
Naka nga waajee bés bi tey ak waa Mengeen ba mën a ñëw fii si Daaru Minam kër Sëñ Mountakha Mbacké?
Waaw, bis bi de moom dëgg Yàlla yàgg nañ koo waaj lool. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu boole ci liggéey Sëriñ Touba bi. Man nag sama xol dafa seet lool ba mënumaa wax, sama xol dafa seet lool ba mënumaa wax. Di sant Yàlla nag bu baax a baax, di ñaanal suñu waa daayira bi ñu yokku ba yëg ko rek ci barke Sëñ Saaliw. Dafa fekk nag dama mënta wax nag.
Ok, jërëjëf soxna Mame Diarra, ñu lay jaajëfal bu baax.